Waaw, mi ngi noonu, deuxième combat, deuxième combat de la soirée, deuxième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Deuxième combat de la soirée, Bébé Garga ak Boy Saloum. Waaw, Boy Saloum ak kii di Bébé Garga. Bébé Garga écurie Kay Baax, Malick Thiombane moo ko toogal 16. Waaye kii di Boy Saloum, Boy Saloum Bosco Sow la nekk, kii di coach Pathé moo ko toogal 16. Sama gars yi, boobooy deuxième combat de la soirée. Waaw, Boy Saloum, Bébé Garga, Bébé Garga, Boy Saloum, Boy Saloum, Bébé Garga, Boy Saloum, Bébé Garga, Bébé Garga, Boy Saloum. Boobooy deuxième combat de la soirée, sama gars yi, tey le mercredi 9 mars 2022. Boy Saloum, Bébé Garga, mercredi 9 mars 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, le promoteur Amadia à la tête de la structure AD Production moom organisé. Waaw, mi ngi noonu. Boy Saloum, attention, Bébé Garga woy la na ko léegi, woy na la ko léegi, waaye dafa rëpp jógaat. Woy la na ko léegi, waaye dafa rëpp jógaat, dafa rëpp jógaat. Boy Saloum, Bébé Garga, Bébé Garga, Boy Saloum, Boy Saloum, Bébé Garga, Boy Saloum, Bébé Garga. Waaw, sama gars yi, combat bi dem na. Bébé Garga, Boy Saloum, Boy Saloum, Bébé Garga. Attention, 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 yóbbu na ko léegi, wéyale na ko une deuxième fois. Boy Saloum, Bébé Garga, booboy deuxième combat de la soirée. Waaw, jëli na ko, jëli na ko. Boy Saloum, Bébé Garga mi ngi dox ci kawam. Attention, jëli na ko, attention, essence de coup, dooral ma door. Boy Saloum, Bébé Garga, rofo waat nañu, rofo waat nañu. Booboy deuxième combat de la soirée. Bébé Garga mi ngi jógee écurie Kay Baax, Malick Thiombane moo ko toogal 16. Waaye kii di Boy Saloum mi ngi jógee Bosco Sow, coach Pathé moo ko toogal 16. Boy Saloum, Bébé Garga, Boy Saloum, Bébé Garga, attention, ronu na ko. Lan la bëggoon def? Da ko bëggoon xat jëppel wala da ko bëggoon xat jëppel? Waaw, Boy Saloum, Bébé Garga, Boy Saloum, Bébé Garga. Attention, wéyle na ko, rëpp nañu ñoom ñaar ñëpp. Attention, instant de coup, dooral ma door. Bébé Garga, Boy Saloum, deuxième combat de la soirée. AD Production moo fi jaar, Amadia, Amadia à la tête de la structure AD Production moom moo fi jaar. Waaw, Amadia à la tête de la structure AD Production moom moo fi jaar. Attention, mbot ma, attention, mbot ma, attention, jéggi na, mbot na ko, jéggi na. Attention, demaat nañ ci suuf, mbot na ko ñaari yoon mu koy jéggi. Waaw, Bébé Garga, Boy Saloum, Boy Saloum, Bébé Garga, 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 Boy Saloum, Bébé Garga. Waaw, Boy Saloum, Bébé Garga, attention, kal na ko, kal na ko, daw nag mo, attention, daan na ko, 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 daan na ko. Waaw, Bébé Garga daan na ko, Bébé Garga daan na ko. Waaw, Bébé Garga daan na ko, Bébé Garga bu écurie Kay Baax daan na ko, daan na Boy Saloum bu Bosco Sow. Bébé Garga daan na ko jël bu rëy, Bébé Garga daan na ko jël bu leer, Bébé Garga daan na ko jël bu amul benn werante. Coach Malick Thiombane dem na jëli poulain wam, Limousine numéro 2 ñëw na jël ci poulain wam. Bébé Garga daan na Boy Saloum jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante.